Écoute sur RFM.
Abdoulaye Diop, jërëjëf ci machine bi. Yacine Pouye, jaajëf ci digital bi. Mbokk yi, yéen di jërë ngeen jëf ci ni ngeen di àndee ak rajo Futurs Médias. Waxtu xalaas jot na ci RFM. Am mbégte saa su nekk di ci ànd ak yéen di suñu journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias. Tey jii ma ci ànd ak Malal Diagne Junior. Li wolof di wax, wattu dellu na ca ndaala. Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi la delloo ziar, Mamadou Mouhamed. Tubarkalla, xam nga penc yi moom danoo bokk ci ñi ko sos.
Ah, moo taxit histoire xalaas ma ne su la ci génne.
Nu yeewoo dégg ñu naan ay gars ñi dañoo dem Paris, ñi dañoo dem teng ci embouteillage yi.
Ñi dem Maroc.
Ñu wax suñuy mbagg ñëw toog.
Bi lay Diagne.
Ndax kenn du sànni sa doom.
Wax nga dëgg de.
Tubarkalla.
Bàyyi yaa ngi ci jàmm.
Sant Yàlla, macha Allah.
Am mbégte laa am àndaat ak yow d'abord gisee ci studio bi.
Macha Allah.
2022 gi yëpp bokkuñuy antenne.
Waaw, da xam nga 2022 man buy at mi buy jeex damay bér.
Waaw, moo taxit.
Waaw, bu ci digg at mi ci lay soog a dikkaat. Ndax man jàpp naa ne at mi moom buy jeex léegi da nga war a bér moom sa bopp tuuti. Ndax yi ñuy def loo fii ci ndeete at mi, man yooyu doxatuma si.
La ci kenn jëlee.
Yi xewi daal xewi na, yi xew la ñuy wax.
Yi xew la ñuy wax.
Waaw kay.
Ak yi war a xew.
Ak yi war a xew.
May ma ma gërëm partenaires yi ñuy gunge ci xalaas. Ñoom it xam nga seen taxawaay daa am solo ci réew mi, mais également am solo ci émission xalaas. Partenaires yooyu, bijouterie La Rotonde ci la nekk. Xibaar bu neex boo xam ne ñoom waa bijouterie La Rotonde dañ ko indi. Ndax dañu wax ne ci mois de février bi ñu nekk, premier ba 14 février, bu ngeen demee ci bijouterie La Rotonde nekk rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi, lépp lu ngeen soxla ci ay bijoux di ngeen ko fa am, ay bijoux de qualité, bijoux original, bijoux tendance, mais également dañu nekk ci promotion. Dañu indi arrivage bu bees tàq ba noppi nekk ci promotion ci bijouterie La Rotonde, or 21 carats, 18 carats ba 24 carats.
Danoo wanteer.
Merci beaucoup. Li tax nag ñuy nekk ci promo mooy feetu Saint-Valentin bi ñu jëm. Dañu bëgg kenn ku nekk boo bëggee joxe cadeau, nga mën a joxe cadeau bu baax, cadeau bu rafet, mais également yomb ci yow. Moo tax promotion bi am ci bijouterie La Rotonde, wuute ko erreur la. Seen numéro téléphone di 77 348 96 96, 33 842 65 95, 70 639 60 60. Partenaire beneen bu ñuy àndal.
Ñoom Balaa ngay dem, doxtoon dinañ jaay jaaro congolong.
Loolu.
Ah, laajal ma leen, parce que man dama bëgg jënd ay jaaro congolong fi mu toll nii ci Saint-Valentin ji.
Jaaj yi jaaro congolong muy nekk ci baaraam wala ci nopp?
Ci nopp yi lay dem, congolong.
Congolong.
Waaw.
Ciy jaaj.
Tubarkal.
Xanaa yooyu Ndar la xew.
Ah, xam nga nun doomu Ndar yi da ngay wax peut-être waa Dakar war na xam jaaro congolong, mag ñi war nañ koo xam. Jaaro yàgg la nag, jaaro congolong.
Waaye yow lu yàgg nag noo ko mën a gisee bijouterie La Rotonde nag?
Ah, mais mën na xew, man mi bëgg jaaro congolong du client la.
Est-ce que doo dem village artisanal?
Déedéet, foofu laay jëm, ci ñoom ñi defar ci wanteer ge laa jëm. Ni leen congolong laa bëgg.
Ay jëm, boo demee da nga fa fekk Ousmane Lam, donc ko koy laaj, dégg nga. Waaw kay waay.
Tubarfakal.
Ñu ñëw ci beneen partenaire. Mooy établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère. Xam nga loolu moom bu ñu ko waxee rek xel day dem ci vite fait. Muy gamme bu yéeme bi nga xamante ne ji Jaañ, waa vite fait dañoo ñëw indi frotté. Gars yi ne doyul, ñu indi cuuraayu bant boo xamante ne ji mu mën ci yoo. Gars yi ne doyul, ñu indi pâte dentifrice vite fait. Gars yi ne doyul, ñu dugg ci waañ yi, allume gaz wala briquet vite fait. Yamuñu ca, mouchoir vite fait. Mais nag ci sedd bi dañoo indi cuuraay vite fait, cuuraay boo xamante ne ji cuuraay aawo vite fait, cuuraay ñaareel vite fait, cuuraay ñetteel vite fait.
Eh waay ndaw.
Loolu mooy gàmmu vite fait, te gamme bi des na de. Yi nekk ci gamme bi yëpp bu ñu ko doon lim, heure xalaas bi yëpp lay jël.
Ñun daal.
En tout cas képp ku bëgg a jokkoo ak ñoom, établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, mën nga leen a woo ci 77 555 11 11, 77 555 11 11 wala 77 806 15 19, 77 806 15 19. Xam nga nu may def? Damay wax Modou Tine. Mu wax Moustapha Fall. Ñu jox la ci gamme bi.
Waaw. Ak fu réew mi toll dina baax.
Waaw, dañ lay jox ci gamme bi.
Waaw, ndax nga mën a xeex yooyu, cuuraay kër gi, ah, diwu.
Te ñoom nag, ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère. Bu seen gamme ñëwee rek nga xam ne ñëw na.
Man est-ce que ma bàyyi dem réunion rédaction di ñëw xalaat? Parce que réunion rédaction amul gamme, amul ndékki.
Fii de di nga am gamme.
Waaw.
Maa la ko wax de, te yaa ngi wax jamonoy sedd, dañu am crème main ak crème pied.
Tubaarkàlla.
Disponible partout nag.
Maanaam crème yoo xam ne loxo kese moo ko tax a jóg.
Ak boo xam ne tànk
ak yooyu diw si tànk yi nga xam ne du didim du xar.
Merci beaucoup.
Waaw kay, ndax xam nga sedd bi dafay tax nga didim.
Jaañ, yaa dégg.
Tubaarkàlla.
Lii tax may bëgg di ànd ak yow.
Tubaarkàlla.
Ñu jeexale ak Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette yu baax yi.
Tubaar, gisoo yi ma sol nii.
Fan yi ñëw nga Saint-Louis.
Waaw.
Ubbi nañ fa boutique.
Sama dëkk ba.
Waaw.
Ah, tubaarkàlla.
Ubbi nañ boutique bu mag a mag a mag bu Optique Vision Plus Sénégal. Foofu nga xamante ne ji moom mooy ca Saint-Louis.
Tubaarkàlla.
Ci avenue Moustapha Malick Guèye.
Avenue Moustapha Malick Guèye.
Foofu la nekk.
Tubaarkàlla.
En face Nice Burger bi.
Nice Burger bi, waaw.
Foofu la nekk.
Foofu moo jëm boori lycée technique.
Merci beaucoup.
Tubaarkàlla.
Jaañ, foofa.
Tubaarkàlla.
Boutique Optique Vision Plus Sénégal bu rëy nga fa.
Tubaarkàlla.
Bi gën a mag nag mu ngi fii Dakar, muy showroom bi. Am nañ buñ def Louga, am na buñ def Touba, am na buñ def Saly, am na buñ def Kër Mbay Fall.
Macha Allah.
Loo soxla ci lunette, accessoire lunette, Wala ay lunettes de marque. Nga bëgg ko ay mesure, ay cadre sur mesure, boo wootee ci 33 821 54 57, sa aajo faju, wala 77 479 63 38, wala nga dem ci seen boutique Optivision Plus Sénégal. Yi mooy partenaire yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci Xalaas Malal. Ñu leen di remercier bu baax a baax ci ni ñuy jàppee ci doxinu réew mi, mais également ni ñuy jàppee ci émission bii di Xalaas. Léegi nag ñu tàmbali xalaas yi.
Acca, nan tàmbali.
Dañuy dem Mbuur.
Mbuur géej.
Mbuur mel na.
Waaw.
Mbuur dafa am lu doy waar lu fa xew. Dafa am ñoo xamante ne ji dañ doon wër di wax naan ay éléments DSCOS lañu. Waaw, bu ñu ñëwee fekk la nga yëkkati bâtiment, ñu andi la ay problème. Triande la, am ci yow xaalis, ne la boo jaaree ak ñun ruq rek.
Waaw, ger.
Waaw.
Nga jox leen nu dem.
Ñu bàyyi la nga liggéey sa liggéey. Bu fekkente ne xamoo li xew wala nga bañ ko la sonal.
Nga jox leen.
Wala nga gëm leen.
Waaw.
Nga jox leen ñu encaissé, fekk waxuma la DSCOS, mais xamuñu sax nu élément DSCOS di mel.
Waaye ñooñu de kenn du leen jëw.
Yee, xamoo si Xamoo si dara sax.
Gendarmerie nationale. Mën nga leen a jam waaye doo naani.
Am na nag koo xam ne jàpp nañ ko ci.
Yàgg na.
Léegi nag dañuy déglu kenn ci kilifay DSCOS yi, moo di adjudant chef Mamadou Ndoye, mooy commandant brigade DSCOS bu Thiès.
Macha Allah.
Ñu déglu ko ak Ndeye Mati Dieng.
Acca.
Fan yi passé dañuy jox benn xibaar, muy renseignement, ne am na ay nit, ay sàmbaboy yoo xam ne dañuy wër chantier yi, mooy ñii di tabax ay kër, di leen wër di wax ne ñoom ay ndaw yi buur la ñuy waa DSCOS. Bu ñu fa demee di leen laaj xaalis, pour xaalis boobu ñoom ñi amul autorisation de construire ñu arrangé seeni mbir ak diggante DSCOS pour mën leen a may ñu tabax. Loolu nag masul am te kenn ci DSCOS du ko def. DSCOS tey ay organisation la boo xam ne benn banqaas la boo xam ne ministère des forces armées la bokk. Ñu def fa ay ndawi buur yoo xam ne ay gendarme ak ay ñoo xam ne personnel civil lañu, ñoo xam ne ñu ngi jóge fonction publique. Bu ñuy liggéey dañuy liggéey sol tenue, yor seen gilet, yor seeni badge, yor oto boo xam ne DSCOS lañ ci def guddi ak bëccëg. Nit ñuy siy dugg, nit ñu bari lay doon, du doon benn nit bu sol civil. Tenue la ñuy sol, tenue militaire, tenue DSCOS, yor seeni gilet, yor seeni badge, contrôler chantier yi. Du ñu mas a laaj xaalis. DSCOS du laaj xaalis. DSCOS du ñu fa fay ay ticket. DSCOS du ñu fa fay dara. Dañuy dimbali askan wi, di leen jox information, mooy xibaar bu baax. Boo bëggee tabax ni ngay def, bu fekkee ne itam dañuy jël sa suuf, fi ngay jaar. Bu fekkee ne yow itam da nga am lu la gàllankoor si lépp lu jëm si suuf, nga ñëw ñu jox la renseignement yi, jàppale la, parce que looloo ko tax a jóg. Lii nag du guléet, parce que am na keneen ku mas a def lii si Tëngéej, si ñàgg, di daan dem si chantier yi di laaj xaalis daaw ba ñu jàpp ko yóbbu ko si yoon. Ren tam bi ñu joxee xibaar boobu, wër nañu bërka démb lañ ñu ko jox. Démb wër nañu ba jàpp nit ki xam ne moo dem si chantier, dëkk si njëf yi, dem si chantier ba Popenguine di fa laaj xaalis, di wax ne moom ndawal buur la, di wax ne ndawal DSCOS, te loolu dara am si. Waa DSCOS xamuñu ko, mësuñu ko gis. Mu dem fa laaj fa xaalis, laajati fa xaalis, ba biñ ñu ko waxee ñu wër ba jàpp ko. Jàpp nañ ko, mu ngi nii ñuy enquête. Bu ñu paree si l'enquête bi dañ koy yóbbu procureur, yëg na, suñu kilifa yëg na, bu ñu paree ñu jébbal ko buur. Léegi nag li ñuy def nii tey pour wax askan wi ne DSCOS bii bu Thiès ñaari région la yor, mooy moo yor région de Diourbel, région de Thiès, département yi si ne yëpp. Képp koo xam ne yaa ngi dëkk si gox yooyu, dinañ la jox numéro boo xam ne dinañu ko wane léegi si écran bi, muy numéro colonel bi, di numéro commandant bi, di numéro patrouille bi. Képp koo xam ne da nga jàkkante biiru suuf, nga am si jafe-jafe, mbaa ñu jël sa suuf, mbaa nit ñëw di la laaj xaalis, ooteel si numéro bi guddeeg bëccëg. Boo si ootee léegi dina la taxaw taxaw bi si war. Lii nag pour nit ñi xam ne ñun ñoom lañ fi nekkal, ñoom la ñuy dimbali, ñoom la ñuy faj seeni aajo. Te tam képp kuy sàmbaay booy bu bëgg a luubal, ñun duñu la teg loxo, yóbbu la jëf si fi yoon doone benn. Leeral leen ne DSCOS du laaj xaalis, kenn du fa fay ay taxes, kenn du fa fay dara. Képp koo xam ne nag yaa ngi ci yoon woowu, yoon wu bon woowu, di ñu la wër ba jàpp la, jébbal la yoon.
Leeral yaa ngi noonu. Moom waa ji, moom waa ji Jàpp.
Wax bu leer la, wax bu leer la. Waaw.
Suñ ko defeerewul keroog ajuma, tey jii dinañu ko defeere.
Moom bu nu demee tribunal, gendarmerie nationale mooy nekk Partie civile.
partie civile. Exactement.
Parce que moom dafa doon mbubboo DSCOS di dóor som doomu sénégalais yi.
Mais déggoo li commandant bi wax, nee na njëkkewul sax foofu.
Tubaar kii tamit doy na waar.
Njëkkewul sax foofu. Yàggee nañ ko.
Tubaarkàlla.
Gërëm bu baax a baax colonel Ndiaye mi nekk DSCOS fii Dakar.
Waaye nit ñi tam foog nu yeew. Man gis nga, boo ma jàppee ci mbedd mi ni ma c'est la police te solo tenue, dama naan an sa carte. Ak ko munti doon, ma ne an sa carte. Boo ma ko wanee, ma taal sama lampe torche niit ko ba mu leer, ma la jox li nga may laaj.
Mais même bu solo tenue sax, ki lay interpeller moo war a wane carte.
Waaw kay.
Loolu dafa bokk ci li ñu leen jàngal.
Waaye c'est DSCOS rek wala c'est la police rek ngay yuri say poche jox ko mu dem.
Mais nag Mais nag Diagne, gars yi dañu yor seen i këyit de, déggoo ñu ne yor seen ay badge, yor seen faux papier, bu ñëwee wan la ko, yow sénégalais bi doo mën a xam ndax kii DSCOS la bokk wala du DSCOS. Mais comme li mu wax leer na.
Waaw, leer na nañ.
Wax na waa DSCOS ni ñuy ñëwee sur le terrain. Wax na bu ñu ñëwee ni ñuy présenté woo, wax na ni leen di xàmmee. Bu kenn nangoote ñu nax la ci.
De foog nu yeew.
Xam nga passe partout ma nga Maroc.
Coow am na de.
Ma nga Maroc ndax doomi Sénégal yi nekk Maroc ñoo soxla xalaas.
Paas na ba dem.
Paas na ba dem, mi ngi Maroc léegi nag.
Waaw.
Dañ leen di indil tey ci xalaas doomi Sénégal yi nga xam ne dañoo jóge Sénégal bëgg a dem bitim réew jaar Maroc.
Immigration clandestine bi.
Far tak Maroc nag.
Waaw.
Jaañ, ay série de confidence la yoo xamante ne ji ku ne war na koo déglu.
Ah, dem tamit.
Ñi foofa war nañ koo dégg pour mën a am courage yu ñibbisiwaat. Ñi fii te bëgg a dem, bëgg a jaar ci yoon boobu, war nañ koo dégg pour maanaam mën a xam ne.
Soppi yoon.
Exactement. Jaañ, déglul kii.
Maroc maa ngi fi depuis 2017. 2017 laa fi ñëw, plus précisément janvier. C'est le 15 janvier laa.
D'accord, da nga jógee Sénégal spécialement pour ñëw toog Maroc wala pour ñëw Maroc jàll dem bitim réew?
Waaw, bi ñuy génn Sénégal nag dem bitim réew moo ne woon bébét, mais comme doole yi yemut, il fallait ñu def ko étape, ndax bu ñu amoon luñ gënal mooy dañuy takk ceinture génn Sénégal jaar ci yoon bi nga xamante ne ni moom mooy yoon bu jaadu bi. Waaye comme doole matut te pression yi bëri nañ, ku ci nekk yaa ngi bëgg a dimbale sa bopp, dimbale say waajur, looloo tax ñu ñëw Maroc di ko ci jéem a taaba taaba ba mu mot, jël yooni ndox bi dem, waaye du lu ñu gënal. Mbëbët boobu lañ fi amoon, looloo ñu andi woon Maroc.
D'accord, 2017 ba léegi yaa ngi fi, lan moo la teree jàll boobu ba léegi?
Waaw, li fi nekk bëri na. Man su ma ko xoolee ci sama bopp rek, boo yorul ginnaaw, maanaam yow yaay dimbale waa kër ga, nga nar a nekk fii Maroc di ci liggéey, di fay appartement, di war a dajale, di war a yóndee, di nga fi yàgg balaa ngay dem. Ñenn ñi nag moom am na ñu ñëw matal lépp, ñu lekk seen xaalis. Ñenn, waaw, ku ci nekk ak sa dimension wala ak say problème yi nu muy ñëwee ba tax nga mun fee yàgg. Waaw, am na ñoo xam ne nag moom dañuy ñëw tamit du ñor dara, waaye suñu borom wërsëgal leen ñu dajeek nit ku baax koo xamante ne, ndax nit ku nekk ci li ngay liggéey ngay jaamoo Yàlla. Nekkul ne ñëpp a bon. Am na ñoo xam ne da ngay ñëw yoruloo sax lu mat wala yoruloo sax, ñu gis ne kii waaw jot nañu dimbale ko, ñu dimbale ko mu dem yoonam. Ñenn ñi nag dañuy dajeek ñoo xam ne naka su dul noonu, yor nañ seen xaalis, ñoom ñu dem ak moom seen xaalis. Loolu boobu problème interne la bi am suñu biir ñun, entre ñun suñu biir d'abord. Ñëwaguma ci Maroc en tant que tel, lu muy dund ak immigré yi ak wala képp ki nga xam ne la ñuy wax subsaharien, parce que fii boo dee noir rek subsaharien lañ lay wax.
D'accord, léegi problème interne yi d'abord. Entre ñun sénégalais, ñun suñu biir. Li ñuy defante comme lan la, genre war laa yóbbu nga jox ko sa xaalis, après mu bàyyi la ci biir wala?
Problème interne yi bëri na. Ñii dañ lay wax nga ñëw joxe sa xaalis, ñu teg la ci yoon nga dem. Ñii dañ la naan teel sa xaalis ba boo duggee nga fay. Waaye loolu yëpp tamit dafa am lu koy sabab. Da ngay xam ne kooku la wax loolu noonu yorul matériel yi boppam, te entreprise mun naa wax la doon, parce que nekkul moom rek mooy yor job bi, da koy liggéey ak ay naar, liggéeyal ko ak ñeneen. Donc financement, xaalis bu ñuy financé di jënd bagage yi, matériel yi, essence bi, oto bi leen di yóbbu ak yooyu noonu yëpp, loolu la ñuy tuddee financement. Même bu dee yor nga sa arrivé payé, boo denc sa compte, da nga war a fay sa financement. Ñeneen ñi dañuy def posé payé, maanaam da ngay buñ demee ba ci ndox mi, buñ taalee gaal gi rek da ngay fay xaalis. Loolu la ñuy wax posé payé, bokkut ak arrivé payé bi. Nit ki da ngay xam ne nekkul ki la wax ne moo lay jàllale, moom mooy génnee xaalisam di ci def. Léegi nag bu la marine jàppee, def ngeen posé payé, joxe nga sa xaalis, financement boobu noonu day am lu muy dagg. Maanaam lu muy dagg mooy lu ñu jotoon a dépensé ak loolu noonu. Léegi bu dee def nga ko benn yoon, ñu jàppale ñaari yoon, marine bi jàppale ñetti yoon, au fil du temps ngay gën a def di gën a échec, sa xaalis di gën a wàññeeku, ngay gën a waye di gën a yàgg ci dëkk bi. Ndimbali suñu borom dëgg ak ki nga xam ne dafa ragal Yàlla dëgg, moom mooy tax mu jaayante digganteem ak naar bi, Maanaam sacrifié wu ci sax, dugal ci xaalisam, xam loo ko ne ko kii kat jéem na jéemaat jéemaat te xaalisam jeex na, nañ ko jàppale boole kook ñi nga xamante ne ni xam nga boo jëlee 10 ñu fay léegi nga rax ci kenn ki nga xam ne yàgg naa dem xaalisam jeex na, doo ko sentir. Waaw, ñu ci bëri nag noonu la ñuy liggéeyee di ci jaamu Yàlla. Am na ñoo xam ne nag dañ lay dóor la, ndax liggéey boo gis rek li ñu lay wax am na ñu ciy def lu baax, am na ñu ciy def lu bon. Ñii dañ lay nax ba nga jox leen seen xaalis, doo leen gisati fenn, parce que fu muy mujj ce n'est pas écrit sur noir et blanc, parole la, amul fenn.
Et puis doo ci dem police.
Te doo ci dem police.
Dégg nga.
Dégg nga.
Li ñi teg ay deal pour di leen nax, ñoom itam ni ñuy nangoo nu leen di nax.
Mais nag histoire bi yamul fee de, Diagne.
Yamul fii kay.
Waa ji paas dajal fële ca Maroc.
Waaw.
Wax na ci wax na ci wax na fi wax na fi ay révélation yoo xam ne. Dommage que heure bi duñu may ñu yegg ci. Waaw, ëllëg ñu yeggale ko.
Na nga ko teg.
Ah d'accord, donc Ablaye nee na nañ déglu waa ji mu continuer, Diagne.
Coow li nag mooy loolu, doo ci dem police. Li nga mun mooy jël photo publier ko, wax ci moom loo xamante ne ni dina tas mbokk suba, xamuloo lan lay jur. Ndax tey ci àll bi lañ nekk, mun nañ dem Sénégal am njaboot, suñuy doom dajee bëggante, war a dem ba dasa desu lu dul sëy, ñun ñuy doog a gisante, yàqal leen lu bëri. Maanaam foofu moo tax suba dafa jara sóor ci business bii nii ak ci lépp li nga xam ne moom la waaye di def. Loolu moom moo nekk problème bi nga xamante ne nii moom la ñuy am suñu biir, du ñuy waxante dëgg. Te koo xas ba ku la xas ba nax ba dem ak sa xaalis, na la leer ne da nga war a dem utiwaat leneen. Boo si jëlee 10, ñett ñoo ci ragal Yàlla di lay jéem a naxtaan, di la daaj ba keroog ñu lay mun a buntu xatalal dugalal la nga dem, parce que ñoom it yoruñu xaalis. Business la, day tourner. Nga ñu baal ma ci expression bi, mais c'est comme jaayum drogue, nekkut yow rek yaay lekk.
Day am baron bu
Day am baron bu nekk ci kaw. Te baron yow li buñ la joxee, boo jëlee bu la baron bi laajee 100 000 tey jii nii yow da nga ci bugg a teg 150 000. Léegi nag ki ngay utloo, ku lay utloo 50 000 boobu noonu link la. Léegi ku ci nekk da nga koy mosal. Mun nga am tey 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 sa gaal dugg ñu fay la 100 000 dirham, nga am ci bénéfice par exemple 50 000 dirham. Billaahi wallaahi tallaahi, li ngay dese yow mii di jàllale nit ñi, li ngay dese du mot 15 000 dirham wala 20 000 dirham. Bu dee nit ku ragal Yàlla nga tey tegu, maanaam liggéey rek te liggéey, ndax mu nekk lu muy liggéey da nga koy fay ak xam. Moo tax dañuy naan caamaan bi am na xaalis, jàllale na, am na xaalis, door na xaalis nit ñëpp, mais xëy suba gis nañ ko yorul dara. Dëgg la, parce que tamit dafa am ñu ko doon jox. Tey bu demee ba liggéey liggéeyam bi sotti, ñooñu da leen di compal.
Te léegi li jar a leeral mooy ñëpp dañuy dégg ñu naan caamaan caamaan, yaakaar ni xëy na kooku moo yor lépp, fekk na kooku dafa am ku muy liggéeyal te chaque fois naar lay nekk.
Amut benn noir, du ma wax subsaharien, mais amut benn noir buy dajale ay nit yóbbu leen ba ci ndox mi, teg gaal, teg lépp, jàllale leen ñu dugg. Moom ke noir yi kese, groupe yi noir yi kese amut fii Maroc. Képp ku fi jàllale nit, ay naar ngay liggéeyal, ñoom ñooy nekk ci ginnaaw di gérer lépp. Balaa nga koy xam sax nga yegg ci ndox ma. Su ngeen yeggee ci ndox ma da ngay xam ne kat kon kii intermédiaire la, moom mooy gérer mbokkam yi, yow nag yaag naar bi yéenay gérer mbiri xaalis bi. Waaw, léegi noonu la demee. Mais amul kenn, amul benn blague buy teg. Kon caawmaan bi du dara. Caawmaan bi loolal mooy boo xasee ba yéeg ñu la caaw, parce que Espagne nga jëm quoi, sa moo bi fa la jógee. Caaw maan, c'est un mec boo xam ne ni da nga ko naan caaw après. Au revoir quoi, c'est ce qu'on appelle caaw maan. Caaw, caaw, c'est un mot espagnol, ça vient de là-bas. Que comme bu njëkk affaire yi ay Tanger la woon, te ñëpp ñi nga xam nga bu ñuy kii naan caaw ñoom espagnol bi, xam nga affaire boobu nag dem ba caamaan bi moo bi dugg, ñu naan kii caamaan la, caamaan caamaan, mais du Caam Sénégal bi ngay dégg. Caaw maan, caaw.
Léegi mu am beneen problème bu am sama waa ji, mooy ni yéen d'habitude boo leen ñëwee fii pour jàll da ngeen di fay. Boo leen jógee Sénégal pour ñëw fii aussi da ngeen di fay. Est-ce que loolu tamit c'est pas un peu contradictoire que nga toog Sénégal liggéey xaalis fayee ko ñëw fii, wala fay xaalis bëri pour jël gaal yi te wóor la ndax di nga egg wala doo egg, wóor la ndax boo demee di nga réussir wala doo réussir? Est-ce que tamit loolu toogoon Sénégal tamit ñafe ko gënul woon ci bon ci sama xalaat quoi?
Ni ku nekk man bu dee mënoon tey du ma génn Sénégal, mais moom laa lay wax rek, munoo nettali gént jàmbur, xamoo ni ku nekk lu muy dundee Sénégal. Ñun société bi Sénégal suñu biir xamante nañ. Man je prends man sama exemple tey, sama budget, sama kii objectif lenn la: retourner au bled. Su ma ko mënoon fii ak 2 mois wala fii ak weer bii nii di dee, dama koy def. Xoolal, 20 000 francs newul sama poche bu ma moomal sama bopp, 20 000 francs nekk fa, mais j'ai pas honte de retourner. Xam nga li tax? Man kenn joxuma paas may ñibbi bu may génn Sénégal. Li ma génnee Sénégal du woon pour tukki immigré kese, sàkku ji woon xam-xam la. Ab muhaajirim laa. Bu ma amut dooley poos, am naa dooley xam-xam, maanaam expérience ma fi jógee Sénégal. Moo fa ñibbee, ku ma xulool man la neex, ku ma dóor ma fayu man la neex. Laaj ma li tax? Gis naa ku la gën a réew, gis naa ku ko gën a soxor.
Kon xam naa ne sénégalais nu mu dee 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 dee, su ma nekkee suma biir dëkk, gars yi baax nañ baax boo xam ne mun nañ jëflante suñu biir. Mbaax googu ma manqué woon te wala ma gisoon ko Sénégal te ma doon ko xeeb di ko néew, bi ma génnee ci àll bi gën naa koo fonk ba tax su ma ñibbee waaw ma lenn benn rusukaay. Fanaan naa ci mbedd, fanaan naa ci kër, dund naa luxe, dund naa lu nekk. C'est des hauts et bas. Maroc moo demee noonu, c'est des hauts et bas. Ak tukki nag nu mu munti mel, surtout nag nga nekk ci réewum naar yi joo, ñun dañuy muñ di fi toog, amuñ lu ñu neex, mais nee naa la amul kenn ku lay jox cër.
C'est-à-dire que 2017 ba léegi ba fi ñuy waxee ne yaa ngi fi, yaa ngi ci dëkk bi 6 ans, fii nga toog nga ne 20 000 francs yoroo ko.
Te mais xam nga li tax da ngay dàqee tey suba nga toogaat 3 weer doo am. Tantan bi nga fi ñëwee da nga fi gis liggéey. Je prends l'exemple de Tantan quoi, comme fa lañ nekk. Tantan xam nga amul liggéey. Léegi képp ku fiy nekk, imaginer nga nekk fi pendant un mois par exemple, lekk naan ak yëpp dañ la koy yóndee parce que amoo liggéey. Léegi nag boo amul ku lay yóndee nooy def? Da ngay obligé dem di majal joo, da nga koy lijjante ji, di ko majal, di ko majal ba keroog Yàlla di def muy mat. Ñun sénégalais Yàlla dimbali nañu sax peut-être ba xëy na munuñ ko lu bëri, mais boo demee yeneen dëkk yi gis, man damay gis toog naa ak ay xarit yoo xam ne maa ñoom ñoo nekk, majal la leen dugal Europe. Dañ majal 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 ba am 3 millions CFA dugg Europe. Kon xalaatal kooku lu mu war a dund ak lu mu war a aju ak lu mu war a bàyyi lépp pour mun a sacrifier life am boobu noonu pour def ko. Li nga ma fekkee nii tey jii nii ma toog, boo ma fekkoon Sénégal doo ma mais du melo bii laa mel, melu ma nii Sénégal, mais fii talu ma ko parce que munu ma ko, bëgg naa ko mais du question ni voilà quoi, j'essaie juste de survivre fii, loolu moo fi nekk.
Wallaay wax na lu am solo.
Daañu ko yeggale suba.
Daan ko yeggali suba. Kii ñëw na, procureur.
Docteur Aliou Ba.
Fooy toog? Fii nga bëgg toog wala fee nga bëgg toog? Ñu fii yaay sunu procureur, fii yaay sunu procureur. Suñu xëyee ku am looy ñaxtu ci yow lay tudd lay ñëw.
Waaw, waaye docteur Mohamed Aliou Ba, docteur ji moom leer na. Foo bëgg ayca ñu bàyyi la nga ñëw ci bulletin bi.
Ñoo ngay dem.